بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء.
Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki jullit yi nga xam ne ñuy matal kóolute ngeen nekk ñu dëggu, ñu ngi leen di fàttali na lislaam diine la joo xam ne dafa leeral lu baax ak lu bon, leeral lu rafet ak lu ñaaw, saxal ak dëgg ak maandu, aaye ak jalgati ak tooñ. Kenn ku nekk mu xool la nga yeew ci àq mu jox la ko, teg ay principe yoo xam ne mooy tasaare ak cofeel ak bëggante ci diggante nit ñi, mooy jëmbat ruuxu mbëggeel ci seen diggante. Relation yi nga xam ne mooy dox seen diggante ci société bi ñu seq, mu tëralee ko noo xam ne dañ koy jokkalante ci kaw ak cofeel ak mbokkoo gu sell. Kenn ku nekk war a sàmm àqi moroomam, nga xam fi nga tàmbalee ak fi nga yem, xam li nga am ak li la war, xam li nga moom ak li keneen moom. Su ko defee xel yi dana dal, ruu yi danañ mucc ak alal yi ak der yi. Lislaam it jox nit ñi aw yoon, mooy manhaj wu jub woo xam ne dafay tegu ci ay teggiin ak i jikko. Manhaj yooyu ak jikko yooyu bokk na ci gën a màgg mooy lislaam dafa soññee ci li ñu tuddee amaana, mooy kóolute. Amaana nag suñ ko waxee mooy nit ki yëg-yëg, moo am yëg-yëg ci yi nga xam ne lu gàllu ci aw loosam la, te leen lu nekk am taxawaay yu ko ca war, ñu wakkil ko ko, mooy bàyyee ko ko, mu war koo taxaw, mu fexe ba yooyu nga xam ne moo tegu ci aw loosam mu sàmm ko nam ko war a sàmmee, ba kenn ku nekk ci ñam ko seqal la cay sa wàll nga jot ko ci anam goo xam ne gu mat lay doon, mu def ko nag ci lu nëbb ak lu feeñ. Kon loolu ci amaana la bokk. Saa yoo xamee ne jullit bi wala aji gëm ji loolu ko Yàlla sant def na ko, loolu day am point bu am solo ci ak dundam boo xam ne gañe na ko, ndax amaana li ci seq, li ci tënku dafa bëri. Ko bañ sax ba ci yonent yi Yàlla doon yónni, bokk na ci ñetti war-war yi nga xam dafa war ci ñoom mooy dëggu ak jotal ak kóolute. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tàyyi ne képp ku amul kóolute wala ku dul sàmm kóolute giñ ko wóolu, kooku amul imaan. Laa imaana liman laa amaanata la. Wax na ba tàyyi ne képp koo xam ne du sàmm kóllëre it, kooku amul diine. Loolu kon mbokk yi lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Amaana nag buñ ko waxee mënees na ko séddale ci xaaj yu bari. Mën naa dellu ci alal yeeg, mën naa dellu ci poste yi ñu la jox, mën naa dellu sax ci deru nit ñi, mën naa dellu sax ci sa jëmmi bopp, mën naa dellu sax ci sa jëmmi bopp. Masalan doomu aadama bi ay cëri boppam dafa dund ak ñoom ci kaw amaana. Ni muy dundee ak ñoom ci kaw amaana mooy loxo bi dañ ko cee tere mu laal lu daganut, nopp bi dañ ko aaye mu dégli ci lu daganut, tànk yi dañ ko aaye mu dox ci jëm ci lu daganut, bët yi dañ ko aaye mu xool ci lu daganut. Loolu amaana la. Saa yoo ko sàmmee matal nga amaana sa digganteeg sa cër yooyu. Saa yoo ko ñàkk a sàmm nag ñàkk ngaa matal amaana. Ku ko mënta sàmm ci boppam nag mu sàmm ko ci digganteem ak nit ñi dana jafe lool. Ku mënta sàmm amaana ci digganteem ak boppam ak cëri boppam yi nga xam ne daa taq ci moom, mu sàmm ko ci digganteem ak jàmbur yi lu jafe lay doon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax. Kon nit ki amaana googu nga xam ne moom lañ ko sant ci aw làmmiñam, mu fexe ba du wax lu du dëgg, fexe ba jubal aw doxinam, bañ koo tilimal aw làmmiñam ci fen ak neen ak jëw ak rambaaj. Su ko defee loolu, su boobaa kooko dañuy am yaakaar ci ne ñi mu seqal amaana ci mbedd mi dana ko mën a matal. Nga xam ne du ko jaay mukk ak donte alal ju bari lañ ko jox, du ko jaay mukk ci marchandise um àdduna ak donte lu màgg la, du ko jaay mukk Ci bànneex du ko jaay mukk ci koo xam ne kilifa la wala borom doole la, du tax mu teggi loolu nga xam ne mooy amaana ji ko Yàlla sant. Ci njaay meeg njënd meeg yépp. Kon loolu saa yoo xamee nit ki matal na ko rek, dañuy jàpp ne kon dañuy rafet njort ci diineem, waaye saa yu ko ñàkk a matal, mën nañoo ñaaw njort ci diineem. Comme ni nga ko waxee léegi, amaana day dellu ci madda yi, waaye day dellu ci maanaa yi. Dellu ci madda mooy ci wàllu alal yeeg yu mel noonu, waaye day dellu ci maanaa yi mooy ci poste bu ñu la fal boo xam ne mbooloo ko bokk, te it mbooloo soxla ko sax, te ñoom ñëpp am compétence mën koo jiite, ñu jël la jox la ko ngir nga wuutu ca mbooloo ma. Kooku amaana bu diis la, te kenn ku nekk ëllëg yawmal qiyaam kemtalaayal maanaam masuuliya, responsabilité bi nga gàddu woon sa lijjanti seen mbir noonu lay toll. Looloo tax sax gaa ñu baax ñi am na ci ñoo xam ne daan nañ leen gaaral ay poste yu ñu leen bëgg a jox ci maanaam ngir ñu sàmm ko, ginnaaw ba ñu xamee seenu ragal Yàlla ak seenu xam-xam bu ko mate, waaye dañ ko daan gàntal ngir xam ne ëllëg yawmal qiyaam lijjanti googa am na xàq yu sew yoo xam ne xëy na mën nañ koo bañ a yëg te mën na leen a tardé wala mën na leen a gàllankoor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Sénégal, rawatina waa Touba Mbàkke ak li ko wër, seen jaaxle jeex na ci wàllum pièces détachées. Jëratul ngeen di dem ba Dakar wala ngeen di wër ba sonn. Lépp lu ngeen soxla ci wàllum pièces détachées, doxantu leen ndànk ba seen place Kër Xaadim. Lépp lu ngeen soxla, moo xam marque bu ngeen yor, Peugeot, Mercedes, Ford, Renault, Golf, Dacia, Nissan wala bépp xeetu marque oto bu ngeen yor, na ngeen doxantu ndànk ba foofa. Lépp lu ngeen soxla ci wàllum pièces détachées am na fa. Am na fa ay courroie dynamo wala moteur, amortisseur, segment, cuisine bel wala biel, rajo oto, pompe à eau ak pompe à essence. Cartouche am na fa, cartouche yu wuute te bari lool ay façon am na fa. Rotule, mètre frein wala embrayage, câble, bara, pare-brise ak col ya muy àndal. Silamolog, pot moteur ak boîte wala central. Batterie oto itam am na fa, ay batterie yu baax te mucc ayib ci njëg yu xéewale te baax lool. Huile dañ ko fay wecc ko di ko fa jaay, huile yu baax te mucc ayib te baax lool ci moteur. Huile am na fa bu ñuy wax Apix, yomb lool te baax lool ci moteur, ñu bari taamu ko lool. Waaye am na fa itam ay feu arrière wala feu avant, bépp xeetu oto bu ngeen bëgg. Ay rotule it am na fa, rotule yu bari te wuute lool am na fa. Waaye it ay jant yu mucc ayib te baax lool itam dañ ko fay jaay. Ak lépp loo xamante ne ni yittewoo ngeen ko ci oto, moo xam jouet classe wala jouet quartier wala lépp lu ngeen bëgg rek ci xeetu oto, doxantu leen ndànk ba seen place Kër Xaadim, gérant la di Xaadim Jaxate. Place ba nag mi ngi nekk ci yoonu garage daaru bi. Boo àggee ba sa Sëñ Murtala, foo laajte palaasu Xaadim Jaxate dinañ la ko wan. Waaye képp koo xamante ne itam da ngaa nekk ci région yi ba tax mënoo ñëw, boo wootee ci numéro yi 77 535 79 36 wala 76 755 49 49, daal di yónnee xaalis bi li nga soxla Orange Money wala Wave, daañu la ko topp tool yónnee la ko ba fi nga nekk ci prix bu mucc ayib. Waaye képp koo xamante ne ni itam am nga soxla nga ñëw fa, Yàlla dogal pièce ba nga bëgg amu fa, dinañ la ko toppatool, bu jëree ñu commandé la ko ba Dakar ci diir bu gàtt, waaye ci prix bu xéewale te yomb lool. Kon mbokk yi, yow mi nekk biir Touba wala nga nekk ci région yi ak foo mën a nekk ci Sénégal, sa jaaxle jeex na ci wàllum pièce détachée ak seen place bii di Kër Xaadim, gérant la di Xaadim Jaxate. Lépp lu ngeen soxla ci pièce détachée, doxantu leen ndànk ba ca place ba wala ngeen woote ci numéro yi 77 535 79 36, 76 755 49 49. Moo xam ngay jaayaat dan, boo dikkee dinañ la mën a jaay, moo xam ngay dépanner wala ngay mécanicien, képp ku yëngu ci pièce détachée daal, sa jaaxle jeex na ak seen place bii di Kër Xaadim, gérant la di Xaadim Jaxate, nekk ci yoonu garage daaru bi en face bassin Serigne Mourtala. Kon waa Kër Xaadim, gérant la di Xaadim Jaxate, ñoo ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp.
Mbokk yi tedd yi, ngir sàmm amaana googu, ki ko bëgg a def faaw mu am li ñuy tuddee jom wala jomb-jomb. Daanaka mooy loolu rek, maanaam boo amee jomb-jomb rek daanaka am nga amaana, waaye soo amul jomb-jomb Day mel ni doo mën a am amaana, ndax bànneex moo lay xëcc wala àdduna wala seytaane jëmale ci mbir moo xam ne xam nga ne sax jaaduwut, waaye bu fekkee ne sa jomb-jomb dafa dee, doo am résistance ci sa biir looy mën a téye, faaw da ngay wuyu ji loola. Kon loolu mag ñi daan jëmbat ci ñun mooy jomb-jomb ak jom yu am solo la, yoo xam ne ki ko ñàkk mën nañoo jàpp ne am ñàkk na amaana ci wet yépp. Mbokk jullit yi, ñu yëg ne ci amaana bokk na ci, comme ni ñu ko doon waxee léegi, bépp poste boo xam ne dañ la koo jox nga jalgati ca wala nga jël ca lu ëpp xàq, xamal ne loolu sàcc la, loolu sàcc la. Te Yàlla li mu wax, Yonent bi sallam saxal ko ci sunna, daan na wax ne képp koo xam ne dañ koo dénk ab poste, te it bu fay jotee ñu fay ko lañ seq ak moom, bu jëlee lu ëpp lañ ko war a fay, kooku sàcc la. Te it wa man yaxlul yati bi ma xalla yawmal qiyaama, ku sàcc ku nekk yawmal qiyaama la nga sàcc woon yaay gën a mettile, moom doo ñëw sa jëmmi bopp rek, waaye li nga sàccoon lépp da nga ko yenu indaale. Ab sàcc ki sàcc xare jàmbur ak naki jàmbur lépp lay yenu indaale. Moom boo moom maanaam ki la dàq sàcc kooku moo la ëppalee maanaam ay bagages yu mu war a indaale yawmal qiyaama, ndax lenn lu nekk da nga koy gàddu indaale. Wa man yaxlul yaati bi maa xalla yawmal qiyaama. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax, kenn ku nekk yëg amut kenn nag koo xam ne amut mbir moo xam ne amaana war na la ci kum doon ci ñun rek. Waaw, bu ñuy wax bu ñu jàpp ne rek diw sàngam la ak diw bàyyi diw, waaye kenn ku nekk ci ñun rek am na loo xam ne war nga caa sàmm amaana, war nga caa sàmm amaana bu baax a baax. Su ko defee suñ gisee ci fan yi yëpp ñuy dégg maanaam ak Sénégal fi mu toll wala àdduna bi yëpp fi mu toll ci ay jafe-jafe, ñuy dégg maanaa njiitum réew wala kilifa àdduna bu jël lu toll ni 60 milliards wala lu ko jege di ko jëndee ay avion ci jamono jii ñu toll. Dëgg Yàlla loolu ku nekk xam ne ne du amaana, du sàmm amaana, moom du sàmm amaana. Waaw, ndax tubaab yi nga xam ne sax jàpp nañ ne jekku nañ seen àdduna bu baax, li ñuy tuddee sécurité alimentaire, mooy wàllu dund moom wóolu nañ ci seen bopp. Bu dee wàllum xëy yooyu jàmbaar lañ ci lool, man ngaa wax ne téeméer bu nekk 90 ya matal nañ ko. Ñoom ñi ngi kofal li ñu yor ndax xam nañ ne jamono metti na. Waaw, kon jàpp naa ne réew mu mel nii ñu nekk, ku am amaana wala ku xam responsabilité yi nga gàddu, yaakaar naa lu mel noonu doo ko def, yaakaar naa lu mel noonu doo ko def. Bu ñu xoolee ndaw ñi, ñu ci bëri ci ñoom ñàkkuñ jom, ñu am jom lañ, ñu bëgg a liggéey lañ, ñu bëgg a tekki lañ. Ba li koy firndeel, sànni gi ñu sànni seen bopp ci ndox mi, tekkiwuñ ne dañoo xaw wala dañoo bëggut a dund, waaye daa am dañoo am jom, jom jooju moo leen di puus. Ñooñu nag kon jàpp naa ne ku gis lu mel noonu ci réew, taxawu leen, jàppale leen moo gën a jaadu ci yenn yi nga xam ne waxtu nekk ñu koy dégg ak gis. Waaye loolu lépp nag suñ ko xoolee ba xool ko, yëf yi day delluwaat ci ñun rek, ñu ci ñun mbooloo mi lay delluwaat, ndax lislaam dafa am nu mu ñu sante woon ne noonu la ñu war a tànnee njiit. Waaw, lislaam daa am nu mu ñu sante woon ne noonu la ñu war a tànnee njiit. Saa yoo xamee ne lislaam moom lim la sant teggi nga ko, ci sens nga gis jafe-jafe bi, jafe-jafe bi la ciy dal ci sens nga koy gis. Ba ci démb rek dafa am mbokk moo wax ne ma daa am soxna su ko laaj ne ko borom këram nanguwut a julli, daa nanguwut a julli te da ciy xuloog moom, te tey jii moom fas yéene na bu nanguwut a julli day moom day na ko fase. Di ma laaj li kiy àtteeb lislaam, ma ne ko waxal soxna si ne ko lislaam sant ko mu forcé borom këram ci julli, na ko laabiré ci kaw ay teggin rek, ne ko sëñ bi waxtu jot na, su jullee baax na, su julliwul nag na xam ne moom def na la ko war, moom mu dem julli ji, ndax ñoom ñaar ñëpp la ko Yàlla sant. Waaye ne ko nag jafe-jafe bi du foofu, jafe-jafe bi ma mi ngi fi mu doon tànnee borom kër, foofu la juumee, ndax lislaam da ko waxoon mu tànn borom diine. Xaw ma tànnoon na ko mu déet, waaye bu ko tànnoon jàpp naa ne doo am jafe-jafe borom kër bi war julli mu di ko soññi bañ ci xuloo ba sëy bay bëgg a tas. Ñu loolu moo ñu dal, li ñu lislaam waxoon ñu tànnee ko njiit, dafa teg ay normes ak i melokaan yoo xam ne saa yu ñu sàmmanteewut ak moom rek jafe-jafe yi dañ koy gis waxtu nekk. Te lii lenn la ci lu bari loo xam ne ci ay jafe-jafe la. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te baaxee ñu njiit yu baax, yu dëggu, yu gëm diine, yu mën a taxaw ñi jiite ci kaw yërmande ak ñewent ak matal kóolite. Yàlla mën na lool, Yàlla nañu ko def.
بسم الله الرحمن الرحمن.
علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء.